Nuy naa ñëpp, fii laay tàmbalee yéen ci seen revue de presse. Tel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay si mu leexuy gon jox ma wax la li xew ci réew askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi naan man suudóor bi li mu def moo yéeme te doy waar. République Quotidien yëgle kaay naan man suudóor bi ci jëmi boppam jam na ndijaay ja paaka ba xet mu faatu. Yéyée, lu tax nga jam sa ndijaay? Yëgle kaay gi naan man moom kay li leen boole moo yéeme te doy waar. Xam nga lu mu doon? Contrôle lépp contour woyofal képp rek dong mu daal di cee rey ndijaayam. Fii de la bët yem, jam sa ndijaay mu faatu yàllaaw, ndax li nga xam ne moo di contrôle contour woyofal képp rek dong doy na waar de. Lii dee tax ndijaay ja wuy ji boromam. Ki wuy ji boromam, yëgle kaay yëpp xëy sa ngéem, ñëpp àddu ci moom. Xët moo ubbi janoo ak photoom. Yëgle kaay gi naan man kooka Moustapha Ba lay wuyoo. Enquête yëgle kaay naan man ka nekkoon ancien ministre des finances ci nguur ak Macky Sall, ubbil yéene kaay bi, faatu na. Moustapha Ba, ancien ministre des finances la. Yëgle kaay naan man ku baax dem na. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye kaay jàlle ay mbokkam. Ubbil yéene kaay bi tey itam di ko ñaanal. Macky Sall, njiitum réew mi fi woon, ubbil yéene kaay bi yëkkati ay kàddu naan Sénégal ñàkk nañu koo xamante ni dootuñu ko am mukk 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 mukk. Ñàkk nañu jàmbaar. Le Temps mooy quotidien yëgle kaay naan man ci àddunaa ngi noonu, Yàlla àtte na. Maa la ko wax, Allah akbar, yóbbu na ki nga xamante ni moo di Moustapha Ba. Ubbil yéene kaay bi, xawma kande, xawma kande, waaye moom Moustapha Ba ci jëmi boppam nekkatul ni moom ci jëmi boppam mooy amal ay république ci Ousmane Sonko ngir rek wax ci wàllu maquillage des comptes d'État, ndax wuy ji na boromam. Waay waay, ku baax, mbokk yee ko seede, ñi nga xamante ni ñoom la dëkkal ñoo ko seede, ñi mbokkal gouvernement ñëpp ni ku baax la. 59 at la faatoo, di 59 ans, te réewum tugal Paris. Ubbil yéenekaay bi, ginnaaw tawat su mu tawatoon. Le Soleil yëglekaay ne am na sunu ñaan. Ubbil yéenekaay bi. Le Quotidien yëglekaay naan maan moom kay Moustapha Ba ci jëmi boppam dem na, rangé na ay dossier am, wuy ji na boromam. Jomaay Basiru ma nga bind ca paasam naan notre pays perd un illustre fils. Su xam ngeen waa Jàmm ak Njariñ. Yëglekaay gi naan maan Amadou Ba takk wàllu dañoo daal di aj nag li nga xamante ni moo di seen ay campagne, cortège baak lépp lu nu daan def, tournée yeeg yépp nu daal di koo bàyyi ngir bokk naqar wi ak ñi nga xamante ni ñoo di njabootu Moustapha Ba. Amadou Ba sax yëkkati na ay kàddu naan Moustapha Ba mi bokkoon na ci meilleurs fonctionnaires les plus compétents yi nga xamante ni ñu ngi ci réew mi, askanu sunu gaal. Ma xam leen ba tey ci politique bi, yëgle kaay gi naan man mbar mi ma ngay dox, ma ngay dox, ma ngay avancé, gaa ñaa ngay campagne, ña ngay jéem a convaincre. Maa la ko wax tee débat yu mel ni tulleeg màlle, meeting yu doy waar. Ubbil yéene kaay bi, karawaan yi nag façon karawaan gune ngay gis moom la ñu nemmeeku ci géewu politique yi. Gaañi ku ci ne la nga mën a wax ngir ñu jàpp la, gëm la, yaa nga jël saw micro di ko amal. Ca Tamba, yëgle kaay gi naan man ña nga xamante ne ñoom ñoo di waa Sàmm Sa Kàddu daw nañ ca ginnaaw takk wàllu rek opposition bi am ndam. Ca Goudiry moom Ousmane Sonko yëkkati fa ay kàddu naan xam nga lan laa bëgg, 75% ëpptalo moom day opération fatt fépp bi nga xamante ni moom la woote moom Ousmane Sonko, tax département bu mu dem ni leen 75% laa soxla. Moo ndax moom am mu jadi laam lu mu doon lu mu laaj ñu jox ko. Ba bonde woo fa us mu ne déedéet, ay tànk ma dëng. Ka jàpp ni yoon wu Ousmane Sonko jël yoon wu dëng la, kooko Bougane Gueye Dany lay wuyoo. Ubbi yéenekaay bi, lépp lu mu jubal mu dëngal, mayul dara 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 Ousmane Sonko. Moom Bougane Gueye Dany, Tribune yëgle kaay ko xamle seetal. Moom Bougane Gueye Dany ca ay kàddoom bokk na ca dinaa porter plainte gendarmerie nag wópputalaw, ndax fa nga xamante ni fa la ñu ma dencoon di 50 mètres carrés ci jëmi boppam. Kaay ma wax la ay kafaara ki gunóor a fa dëkkoon, lii duñu ci wax. Waa lu tax plainte? Mu ni moom daa mel ni nag daa tere nelaw ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Pastef. Eh waay, ñu sonal ko mel ni commande bu ñuy exécuté, mel ni daal ñoom dañ ko koo jamale rek di bës seen ay bouton kat nu jee. Mu ne nag loolu mënta ne. Moom Bougane, ubbil Tribune yëgle kaay, ay question la laaj ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko de. Tëggal na ko ñetti question, tegal ko ko ci table ji, ñu xool ndax dina tontu. Ba ca njëkk mooy ni ko ndax noppi nga criminaliser li nga xamante ni moo di wàllum góor jigéen mi nga xamante ni waa te say jamono ci jëmi boppam mi nga bëggee réew mi bokk na ci loo doon àddu di ci waxtaan, askan wi di ko dégg ngir man laa woteel. Allah bër, tey mu neex de. Déggal loolu Bougane Gueye Dany ko xamle. Te itam la mu ko laaj bokk na ca ndax yow Ousmane Sonko ci jëmi boppam man ngaa taxaw ak askanu sunu gaal réew mi laa la wax ca télé ba wax ñëpp daal di laa dégg nga def déclaration de patrimoine, wax li nga xamante ni moom nga am ci alal. Sonko déggal boobu laaj ñaaf. Bougane Dany Gueye mii kay may dara Ousmane Sonko. Beneen laaj ba nga xamante ni moom la ko laaj, loolu sunu yoon ñun. Yëglekaay gi naan man xam nga lu mu ko wax mooy ndax am na compte moom Ousmane Sonko bitim réew, waaw wala diit? Na tontu. Jooju la jamono yëglekaay gi naan man Astou Diouf a ngay xeexal Bougane Gueye Dany lu amul fenn ca Cees kaay, benn dëkk ñaari gaar ngir rek daal di gagné. Ubbil yéenekaay bi, Papa Djibril Fall du xam nga ko, Barthélémy Dias du xam nga ko, Anta Babacar Ngom ci jëmi boppam xam nga ko. Ñoom ñoo yëkkati ay kàddu joxoñ ki nga xamante ni moo di premier ministre Ousmane Sonko, te naan bis bu ñu toogee dem fa nga xamante ni moo di Assemblée nationale am fa majorité, xam nga lan la ñuy njëkk a def? Mooy criminaliser li nga xamante ni moo di ay kàcc, wax lu dul dëgg. Ay jàmm du nee ngeen moom ngeen bëgg du am fu dëgg amul. Uppal jàmm moo gën a wóor mu boy ndax réew mi naan të premier ministre Ousmane Sonko defate ay révélation. Yëgle kaay gi naan man waxati na de. Ay waay, ay waay, lii bu continué woon Sénégal.
Sénégal du jàll fenn fu mu jëm. Marché yaa ma neex yi nga xamante ne ñoo doon nekk ci réewum askanu sunu gaal kii, yaay sama xarit, yow laay jox marché bi ndax nga man maa compal dara ma am. Ay seetal lii, lu xool ko am xam-xam de, seetal lii. Loolu nag li mu yóbbu ci alalu réew mi kenn daa xamul nu mu toll. Nan dem réew mi askanu sunu gaal ñàkk na ci lu war a tolloog 5000 milliards. Ousmane Sonko PM a ko xamle. Libération yëgle kaay ni ma kaay ma xamal la ci mbirum Ameth Ndoye mi lu yees peq laa la wax. Dafa am benn technicien Seneweb boo xamante ni permis bi nga xamante ni moom lañ doon wax ni numéro permis Ameth Ndoye la, ndekete yoo technicien Seneweb baa ko moom. Lu ci am ba des daal ni ka ginnaaw suba le 7 lépp dina leer naa ñi ni aw bëccëg yoon dina àtteem ñu xam fan la wànnante du mujjee ki gëtëm. Maa la ko wax, jongante bi nga xamante ne ñu ngi ko doon def te ñu am 17 ans kese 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 doon ko amal mbaalu ko gën a tuuti. Yëgle kaay gi naan maan final sunu gaynde yi ci jëmi boppam tas sa baara mun a tës tës gër amal nanu ko. Won nañu ni waa Mali ñu duñ seen moroom, eggale nañu Aigle du Mali fa nga xamante ni foofu lañ leen bëggoon a àggale muy gañe leen ci bi moom ba ma xëtt ji ubbil yéene kaay bi gone yi gañe nañu waa Mali ca final ba. Gàcca ngàllaa maa yéen wéq jiital de ci réew askanu sunu gaal rawatina Afrique. Ñun moom dañ cee toog rek. Lii ma yëg duma ko toogaale, dama koy wax ñépp dégg ko, mën a moytu ñaari wujj yoo xamante ni yëgle kaay gi naan man ñoo bokk jënn jëkkër. Ubbil yéene kaay bi ndekete aaw bi yeewu na ca fajar di taal rek, di jaabantey boyal di dem ak dikk di taal, di jaabantey boyal di dem ak dikk di taal ba 8 heures, ndekete yoo ak diwlin gu tàng jëri la doon taal. Laagu bër naka la jëkkër ji yónni ñaareel bi li nga xamante ni moo di aw ndékkeem. Yëgle kaay gi naan man ñaareel bi dem di jëli ndékki la, aaw ba jël diwlin nga xamante ni moom la tàmbali woon a taal 5 heures du matin ba 8 heures daal di ko kaa sutti yàq yaramu jàmbur wi. Lii ndax wujje jar na ko, wujje wujje sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jàkkeen jëf, góor ñi da àgg nañ ci yàllaay buur. Jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëf mbokk xarit dëkkandoo ci teewlu gi ak topp gi, bàyyi xel gi tem ni ngeen ñuy déglu, ñu ngi ciy bég di ci kontaane noonu tax saa su nekk du bëgg di yeewu fajar rek ngir di leen bégal yéen itam. Voilà, ni ngeen ñuy bëggee noonu lañ leen di bëggee, kon faaw nu leen di bégal. Ayca mi ngi doon nii nañ ñëpp jox ñëpp seen wàcc waay ñu ñëw ci kaawteef bi xalaas maa waaru bi. Hey réew mi, ah balaa boobu nag li neexal néegu sëy yi di boost naturel bii nga xamante ni ay waay ay moom boost naturel bii, boost naturel bii de lakk na dëkk bi. Kon xanaa neex boost naturel bi ku ci bëgg rek 78 ngay def 453 48 86, 30 minutes avant lakk nga koy utiliser. Boo ca nekkee da ngay mel ni gone gu am 20 ans. Néegu sëy ba moom day neex, madame kontaan, kër gi neex. Waaw waaw, xanaa xamoon ni ñoom madame bu ñu bëggee rek kër gi neex. Waaw, kaaw xalaas maa waaru bii ma leen indil tey, benn waay la ak ñaari jabaram. Waa ji ki mu takk ñaareel, jëkkër ji ko takkoon daa faatu, waa ji jël ko takk ñaareel. Aawo bi mu fekk ci biir kër gi moom nee moom ak lu mën a xew moom mënul supporter, mënul sax a supporter, daa jéemul sax a supporter ñaareel bi ñëw ci kër gi. Xam nga fu mu mujjee ak moom, sotti diwlin gu tàng jër ba yaram wa yàqu. Xam nga lu am ba des mooy jëkkër ji moom jommi la def jomet, ndax ba nëgë ni xamul lu muy wax ci mbir mi. Xoolal li ñu joteeg fi ñu mas a jaar ak mas nañoo xeex ak masuñoo xeex ak lépp indil naa leen ko. Ma ne déglu leen ndaw si nga xam ne moom la ñu sotti diwlin gu tàng gi.
Man damaa xëy sama borom kër ni ma dama indil ma café, ma dem ci waañ bi di wuti café, sama wujju ni ma man maa aye doo yóbbu café, te moom daawul yóbbu café gi, chaque jour man maa ko daan defaral ndékki. Mun ma man maa aye, bu ma baal bu ma ayee nga yóbbu ndékki li, man ko yóbbu ko rek wala ma yóbbu ko ndax kee du dem tool sa ndékkiwul. Daal di ñëw ni ko nee na bu ma la indil ndékki, mun ma léegi suukara soow mi nga jox ma, ma suukar soow mi jox ko mu dem di suqi pour dem tool. Mu daal ko fi fekk ni ko baal fàjjum na bàyyi su ma ayee mu lay jox ndékki. Mun ko loolu kañ la xew, mais mun a bàyyi sa problème yi ngay indi. Ma daan ni ko man daal li ma ko wax leen la, su ma yónnee damay dem, am naa si droit wala amu si droit, su ma yónnee damay dem. Waaw, léegi nag si lan bàyyi noonu, ma daal di dem di raxas tekkin laax li di laax pour yóbbu ko ca tool ya, ndax su ma xëyee damay laax yóbbul leen sa tool ya. Sëgg di raxas daqaar ji, mu sotti ma diwlin gi, lii da lan jot.
Léegi diw googu daf fekkoon lu mu préparé wala dafa am lu mu togg?
Day beñe, day beñe.
Day beñe di jaay.
Diwlin gi 5 heures du matin la ko taal ba 7 heures 8 heures mu sotti ma ko.
Te boobu diw gaa ngi bax ci taal bi.
Diw gaa ngi taal baa ngi gaz baa ngi tàkk.
Yow bi mu lay sot diwlin gi jamono boobu ci loo nekkoon di def ak noo defoon, ban position nga taxee woon?
Damaa sëgg di raxas daqaar ji, man jàkkaarloo robinet bi.
Daqaar ji ci laax bi la jëm.
Ci laax bi la jëm, laax bi ba tey togguma ko.
Léegi moment boobu mu la sottee diw gi automatiquement lan moo xew ci kër gi?
Xanaa ma songu ko xeex.
Xanaa booba tàngaay wee tax?
Waaw, ma songu ko xeex.
Ci laa ko mboq, mu na màtt sama nopp bi ba dagg.
Nopp bi da ko nopp bi da ko mat, da ko yëy ba nopp bi jeex.
Ñaw nañ ko kay, nopp bi ñaw nañ ko, fu ñaaw wees rek egg na fa.
D'accord, mais yéen xanaa day fa am jafe-jafe bu yàgg am seen diggante?
Déedéet, moom su ma daan sa day aaye, su ma saan aaye dimanche ak altine, man maa koy toggal mu ñëw marché. Barki dem bi mu demee Dakar, bi mu ñëwee fekk na ma fóot yére xale ba weer ko. Su ma xëyee suba di tey, bi ma xëyee suba rek fekk naa ko ci waañ bi nuyu ko.
Mosulee am problème?
Problème yàggoon na de, waaye man ba ma koy ba mu jeexee la jeexoon, yàggoon na nag.
Mosoon naa dégg cee wax ñu ne daana la tëkku, est-ce que noonu la demee?
Daan na ma tëkku, ndaxte nee na ma bàyyeegu ma la, bala ma am jàmm dama laa pattal mbaa ma laagal, ndax mënuma laa supporter, gis laa gis sama butit gi laa yem.
Yow ku ci aawa ñaareel bi?
Moom mooy aaw bi.
Yow yaay ñaareel bi?
Waaw.
Loolu noonu nu mën a demee ñaare de, aaw bi moo daan xaw a gën a bari ay jafe-jafe, yow ñaareel bi moom moo nekk, yow yaa nekk ñaareel.
Waaw.
Moom kon mënulaa supporter, ça veut dire que.
Nee na moom mënumaa supporter, ndaxte man damaa ñëw doon yaay faal. Di toog di tarbiyu, man nee naa ko man defantewu ma jikko yaay faal laa yor, damay muritu takk la xasaay rek, ku ma bëgg ci may bëgg, ku ma bañ ci may bañ.
Jot nga fa am ay doom ca kër ga?
Am naa fay doom, waaw.
Fi mu toll nii ana njaboot gi nu ñu doxale?
Benn baa fa des, ndax kenn ki day bootu, ki ci des mu ngi sama kër yaay, fa la nekkoon, waaw.
Wax nga sànq ne daa ngeen am ay problème yuy faral di am seen biir, da ngeen a mas a xeex bu dul lii?
Waaw, mos nañoo xeex.
Nu xeex boobu demee woon?
Moom damay dem, dañuy dem si tool yi. Bi nekkee si tool ba yàgg, moom Mouhamed de yaayam papaam da koy jox bàjjanam Kumba mu omatal ko, ndax nit ginnaaw yi moom dalay wax jubluwuma la, su waxee ay wax des fois mu kalangu, mu def nii wala mu def naa, dangay régler sa bopp. Mu wax ma, man ko ah man de Mouhamed mu dem ak mu bàyyi laa yemale, sama yoon nekku si loolu. Mun ma yow nit ko ban nga, nii rek ngay def, sa xol bi dangaa bona bona bon ba sa jëkkër ja dee sax yaa ko rey.
Waaw, da ngaa mosoon am jëkkër mu kii, après nga seyaat.
Waaw, ma jëkkëram takk ma. Ma ne ko soo waxee loolu du dëgg, sama jëkkër bu dee reyu ma ko, Yàllaa ko rey, ndax man du ma reykatu nit bay rey, Yàlla mooy rey. Xëy na nag sa jëkkër mun ma xaj bu ne def nga ko, saay-saay bu ne def na ko, lu bon lu ne def na ko sa kër ga, waaw.
Alors waa léegi balaa ñoo jeexal rek rapidement, fi mu toll nii yéen a ngi gendarmerie, moom anamu?
Mi ngi ci biir.
Léegi luñ ko waxagul na ak la min waneegul?
Xaw ma gu ma de.
Yow da ngeen di topp yaag sa borom kër?
Fu mu yem neex.
Pare ngeen pour voilà daal bàyyi yoon def liggéeyam.
Waaw, lu mu laaj na ko def.
Ni la def métti na, sa yaram yëpp yàqu na, lan nga yëg?
Xanaa métti rek ba fu métti yem.
Mu nekkul doy waar sa kàddu yu mujj.
Sant ak ngërëm ñeel leen. Di sant waa Kebs bu baax, di leen gërëm te di leen ñaanal. Te xam ne maa Kebs maa yéen du tey, démb la woon.
Jërëjëf.
Ci kaw ca kanam.
Nga fàttali ñu tur bi.
Fatou Diop Ngerger.
Fat Diop, Fat Diop, jërëjëf Fat Diop Ngerger. Kon moom mi nga xamante ne si tey jii wujjam daf ko fekk muy xëy ñu am jafe-jafe, mu sotti ko diwlin gu tàng. Fi mu toll nii nag ba mu ne ci ay jafe-jafe yu méttee métti, wujju wi def lu nu mel nag ñi ngi koy déglu ci gendarmerie bu Kébémer, des na leen ko toppal ak nu mu gën a yaatoo.
Moom kay des na ko topp, mënuñu ko wàcc noonu, faaw nu topp ko moom ba xam mbir mu kaa bi fu muy mujjee. Waaw kay, ah waaye yéen, man kat damaa jommi, man kat damaa waaru lool. Wujju bokk wërsëg la, ah bokk wërsëg boo ko déggee maanaam la ci seen poche jëkkër yéen a ko bokk, kenn waru ci ëppale moroomam, lenn képp ngeen ci war a doon. Te dama koy faral di wax, démb wax naa ko ci émission xew-xew bi, wax naa ko ci gars yi dinañ topp boobu émission Thiès Info lay am à partir de 9h, en direct lay doon. Ku bëgg a jokkoo ak ñun sax itam, bu la neexee nga woote tamit, waaw, nga daal di jokkoo ak ñun. Voilà, dama ko wax, dama ni leen gis nga la plupart gaa ñi am na ci ñoo xam dañuy takk ñaareel parce que dañ ko am, maanaam côté koom dañoo jekku jamono, c'est normal ñu yokk su kii askan wi, askanu diine ji, waaw, yokk askan wi, yaatal mbirum Seydina Muhammad ya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Am na ci ñoo xam ne dañ koy def parce que dañ ko am, comme ni ma ko waxee, waaye am na ci ñoo xam ne dañ koy def parce que dañoo sës. C'est parce que dañuy am soxna mu nekk ci kër gi, nekk fa nekkin boo xamante ni kéemaan la, au lieu mu toppatoo jëkkër ak waa kër gi ak xariti jëkkër, jëkkër kese lay toppatoo. Kooku sax am na sens. Ki nga xamante ni toppatoowul waa kër gi, Ak xariti jëkkër di toppatoo jëkkër kese kese, tàmbalee ci jëkkër yem ci jëkkër, kooku am na sax, ndax lu nit ñi mën a wax jëkkër ja du ko ba mu dem. Lu leer laa leen wax. Ak lu coow bari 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 bari, jëkkër ji du ko wàcc, ndax jàmmam moo ko yor. Waaye di toppatoo waa dëkk bi ak waa koñ bi ak waa kër gi, boo tuddee si jëkkër mel ni xaj ak muus, coow li ni tulleeg màlle, ah, xultu bu dul jeex, jàmbat bu dul jeex, dama lii, dama laa defaloo, defal ma lii, defal ma naa, yaa ngi nii, yaa ngi naa, yaa ngi waxa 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 wax ba xar géem na sa gémmiñ ni mbee. Gis nga loolu, jéeg bu ko ci wattuwul, non sa waay bu gis keneen di jël. Léegi nag tarbi bi nga xamante ni moom la keneen ki di ñëw di def ci biir kër gi, doon jàmbaar, jubóog ñëpp, jubóog jëkkëram, yor jàmmi jëkkëram. Gis nga ko, nee na ndékki moo ko daan jox, laax bi moo koy togg di ko yóbbu ca tool ya. Loolu boo ko mënul digérer da ngay sonn. Ñàkk koo mën a digérer nag moo tax xëy na ñu dem ba àgg ci kii moom, àgg ci yàllaay buur, dem ci bu ma xëti ja, dem ba àgg ci ni daal man sës naa nag, mënatuma dara lu dul kii daal, faa ma soode ko ndax mu may ma jàmm. Te wax na ko, nee na moom mënu koo supporter, moom daal mënu koo supporter, xamul lan la, waaye moom mënu koo supporter. Waaw, loolu nag nu koy lijjantee? Ah, fii ne nii seen jëkkër kenn ëpp ko problème. Te yéen am na ci ay wujj yoo xam ni dañ daan bokk ndey boo ko bàyyi ca mag ñu njëkk ña, ca ñoom maam. Man sama yaay ak ki ñu daan woowee aw wujjam, ah, di mère Ami Ndiaye, ñoom ñaar dañ daan bokk ay yére yu nu sol. Boo dukkee ci kër gi doo xàmmee ki aaw la wala ki ñaareel la, boo xamul dëgg da nga naan ay mag ak rakk lan, jàmm lañ daan séq. Ah, xam nga ñu dem ba àgg ci bokk ay yéreek, dem ba àgg ci bokk ay ndab, bokk lépp, nekk jàmm. Heure boo dikkee da nga leen di fekk ñoom ñaar ñu toog ci garab gi di waxtaan, ak waxtu woo mën a ñëw ci kër gi. Xam nga jàmm jooju, loolu góor gu ko am jël. Te ñoom maam nag looloo amoon bu njëkkoon. Te ñoom maam gone daaw diriger, kenn moo daan diriger, muy boroom kër gi, kilifa gi. Bu ma ko ay bu ma ko laa ilaaha illallaah, jabar ñi ma wut a def leen loo xamante nii bu ko jëkkëram yëgee mu am problème du ko def. Doom ñi ma wut a def loo xamante ni bu ko bàyyam yëgee mu am problème du ko def. Kon loolu nag lu mat a bàyyi xel la, lu mat a bàyyi xel la, ah, lu mat a bàyyi xel la. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. May biggee monsieur Ngom, monsieur Ngom borom mbar, borom centre de formation bi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Ndeysaan, démb suñu waxtaan wi Gosaas ba Thiès, waxtaan wu neex, ndeysaan, maa ngi koy nuyu di ko jox wàccu waayam ci wataam. Ayca, ma biggi bu baax a baax a baax Serigne Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmmoo. Kaa bi dama leen di bàyyi ngeen commentaire ci, commentaire leen ci, dugg leen tamit ci groupe bi ngeen commentaire ci Soppay Fall Damel. Ndeysaan, gaa ñi dañoo créer groupe bu ñu tuddee Soppay Fall Damel ngir di waxtaanee lépp lu jëm ci kaa yu mel nii. Donc kon 78 la 453 48 86, ngeen am seen booster naturel, ngeen bokk ci groupe bi itam bu leen neexee. Ay ca mbokk yi, ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Yàlla na ko Yàlla def ci réew mi, askanu sunu gaal, defal leen jàmm yéen ñi ñuy teewlu ñëpp, ndax jàmm ci la lépp xaj. Waaw, waa Pirum Ndëri Jaxate laa, ñoom ñëpp rek bëgg nañu leen. Waa ñanga Dakar, Ngule, Kër Njaga Saar, Pirum Ndëri, néegu caar ak gàdd ngay kër Mamour Ngóoni fi yaay bul fa mooy yow ñii di samay mbokk nga ne xam nga leen, bu ma leen xamul ñu may xam. Ah, bëgg naa ñëpp, jox ñëpp seen wàccuwaay. Ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.